في القيامة من المغني الكبير شيء خالق الورى للسائمين في رمضان برداه القائمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام أسف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaqa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moom borom Daarul Mawti. Mbokk yi, ñoo ngi leen di ñaanal fu waay mën a nekk ci goxi àdduna bi. Ñu fas yéene ñëw ak yéen rek ci sunu yóbbalu bis bi. Mbokk yi, niñ ko baaxoo defee rek waxtu wu nekk, ba tey noo ngi fas yéene wéy ak yéen ci yii nga xamante ni farata la ci nit ki mu xam ko, ndax noonu ñu leen ko waxe wan te Cheikh Ahmadou Bamba waxe ko noonu, mu kàllaf bu jëfee ci sariya ñu laaj ko attaya xamu ko, jëfam jooju lu mu rëy rëy du ko jariñ dara. Moo tax ñu fas yéene indi fi yoo xam ni farata la ci nit ku nekk mu xam ko. Xam ngeen ni ci bee jàll doon nañ waxtaane nodd ak naka la ñuy nodde. Tey nag ñu fas yéene cee dolli bu am solo, te mooy lan? Mooy lu jafe lool, muy liqaam. Liqaam nag danañ leen indil baat yi ba pare wan leen li ñuy liqaame, wala jéema laabirante ci ni ñuy liqaame, ndax ñu bare bari day mel ni xaw nañ ko tële. Te nag mbokk yi, diine du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy teg cim xel, waaye diine sunu boroom nam ko tabaxe noonu lañ ko war a jëfe noona. Liqaam nag moo di lii: Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Kay liqaam bu waxee xad qaamati salaati, yow ma fa nekk war ngaa wax baat yii. Mooy dangay wax ni aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adaamaha maa daamati samaawaati wal ardi innahu ala kulli cheyin qadir. Kon loolu mooy baati liqaam yi. Ma ñëw ci ni ñuy liqaame nag, ndax liqaam, mbokk yi, xaw naa jafe comme ni noddu jafe. Bismillah. Allahu akbar, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Mbokk yi, noonu mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy liqaame. Te xam ngeen ni loolu lu xaw a jàppandi la, waaye mel na ni am na ñoo xam ne duñ ko bàyyi xel ci ràññee gi, ba léeg-léeg mu xaw a jafe ci ñoom. Su ko defee, ginnaaw bu nit ki liqaamee nag, comme noonu ñu ko waxee, nit ki bu dee liqaam ba àgg ci xad qaamati salaat, moom laa la waxan ci bi weesu ni yow ma ko fekkee, boo ko mënee war ngaa wax aqaamaha allahu tabaraka wa taala wa adaamaha maa daamati samaawaati wal ardi innahu ala kulli shay'in qadir. Kon la ca des mooy fas yéene dem julli ji. Julli nag lu ñuy yéene la, ndax innamal a'maalu binniyaati, jëf yépp mi nga aju ci yéene. Nii la ñuy yéenee julli. Da ngay wax sam xel ni fas na maa yéene julli faratay waxtu sàngam wii. Masalan nga ne fas yéene na maa julli faratay waxtu suba, fas na maa julli faratay waxtu tisbaar. Bu dee gee nga wax gee, lu mu ca doon nga tudd tur wa. Waaye fas yéene googu, bu dee yow rek nga koy tudd ci waxtu, wax ko ci sam xel, waaye ndànk nga koy wax, maanaam doo ko biral. Su ko defee ñu ñëw ci melokaanu ni nga jullee. Ginnaaw boo defee noonu ba pare, fas sam xel, da nga yëkkat say loxo ba mu tolloog say mbagg, nga wax allahu akbar. Bu dee yow rek nga daal di tàmbalee jàng faatiha, teg ci saar wu la neex.
Loolu bu dee jullik suba, wu ci nekk faatiha la aku saar, rakkaa bu ci nekk. Bu dee jullik tisbaar, ñeenti rakk yépp dañ koy yelu, waaye ñaari rakkaa yu jëkk ya danga ci jàng faatiha aku saar, rakkaam ñetteel ba ak bu ñeenteel ba nga jàng ca faatiha rek, doo ca boole aw saar. Noonu lañ koy jullee. Tàkkusaan it noonu, tàkkusaan it noonu. Timis da nga jàng faatiha aku saar, waaye da nga koy biral ca rakkaa bu jëkk ba. Rakkaam ñaareel bi moom it nga jàng faatiha aku saar, moom it da nga koy biral. Rakkaam ñetteel ba faatiha képp nga cay jàng. Loolu mbokk yi lu baax xam la. Su ko defee booy jullee noonu mu des ci biir julli gi, waxan naa boo liqaamee ba taxaw ba jàngu saar. Léegi nag lu ca des mooy sëgg. Boo sëggee jàpp ci say wóom wax allahu akbar, biral ko wala wax ko ci suuf. Boo waxee allahu akbar jooju ba nga xam jàpp nga say wóom, da nga naan tekk def li ñuy wax maanaam rukkon bu baax. Waaye boo jàppee say wóom lii ngay wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, ñetti yoon nga koy wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Boo siggee wax sami allahu liman hamidahu, bu la neexee biral ko, bu dee yow dong mën nga koo biral, bu dee bu fekkee nag da ngaa nekk ay nit da nga koy biral sami allahu liman hamidahu. Bu dee yow rekk nag boo waxee sami allahu liman hamidahu da nga cay boole wax allahuma rabbana walakal hamdu. Su fekkee nag bu dee yilimaan nga yow sami allahu liman hamidahu ngay wax, su ko defee ña topp sa ginnaaw ñooy wax rabbana walakal hamdu, wala nga ne allahumma rabbana walakal hamdu. Boo dëppee sëb jë ci suuf, bu ko defee nga siggi taxaw daal di war a ñëw dëpp sëb jë ci suuf. Boo dëppee sëb jë ci suuf nga wax allahu akbar, biral ko, daal di wax ci suuf subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ñetti yoon. Kon boo dëppee sëb jë ak sa bakkan ci suuf da ngay wax subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ñetti yoon. Boo sëggee nga wax allahu akbar, mooy boo siggee biral ko. Daal di diggante boobu ngay toog, mbokk yi lii ñu bare bare dañ koy laaj, waaye diggante boobu ngay toog diggante ñaari sujjóot yi lii ngay wax allahumma ixfir lii warhamnii warsuqnii wasturnii wajburnii wahdinii waafu annii waafini. Loolu nag benn yoon nga koy wax. Su ko defee nga daal di sëgg waxaat la nga waxan, mooy subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir li ñetti yoon. Su ko defee bu dee sa rakka bu njëkk moom da ngay jóg, bu dee sa rakkam ñaareel nag da ngay taaya. Lan mooy taaya? Mooy lii ñuy bëgg indi: attaxiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Bu dee taay jëkk foofu nga yem. Bu dee taay ju mujj nag, boo noppee abduhu wa rasuluhu ji da ngay wax lii may bëgg wax nga ci teg, mooy booy waaj a sëlmal, mooy taay ju mujj. Da nga naa wa ashhadu anna alladi jaa bihi sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam xaqun wa anna aljannata xaqun wa anna annaara xaqun wa anna siraata xaqun wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fi lqubur. Daal di ci teg allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama sallayta ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahima wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin kama barakta ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil aalamina innaka hamidun majidun. Su ko defee nga daal di wax asalaamualeykum, geestu ci sa ndijoor, wax asalaamualeykum, geestu sàmmoñ. Noonu la ñuy jullee mbokk yi.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام.